Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.
والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون، وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، جاءت نصوص الكتاب والسنة تحذر من الفتن وأسبابها ودواعيها، وهذه الفتن التي تشتد يوما بعد يوم لها أثر سلبي كبير على الفرد والمجتمع والأمم، لأن الفتن إذا حلت بأرض قوم لا تصيب الظالم وحده، بل يصلى بنارها الجميع، ويلحق ضررها الصغير والكبير والذكر والأنثى. وقد قال الله عز وجل ملتفتا أنظارنا لذلك ومحذرا: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لأصحابه: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. فقالوا: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسأل الله تعالى أن يحفظ بلدنا السنغال وسائر بلاد المسلمين من كل فتن ومكروه. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن من سمات منهج المسلم في أوقات الفتن لزوم العدل والإنصاف في الأمر كله، مع الموافق والمخالف، والصديق والعدو. يفعل ذلك انطلاقا من علم بأن الجور والظلم سبب في الخذلان، ويقينا بأن العدل سبب لبقاء الأمم وارتفاعها وانتصارها، وامتثالا للتوجيه الرباني في ذلك، حيث يقول تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. ويقول أيضا: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, di julli ak di sëlmal ci yonanteem bu tedd ba di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal xéewal ak mucc, mook ay ñoñam ak i saxaabaam yépp. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, nañu ragal Yàlla tey topp Yàlla akub yonanteem, te xam ne li ñuy def lépp Yàlla xam na ko. Sunu Borom wax nañu loolu ci Suuratul Mujaadala, aaya 13, ne: wa atiu llaha wa rasulahu wallahu xabirum bima taamaluun. Na ngeen topp Yàlla, topp yonante bi, te xam ne lépp lu ngeen def Yàlla xam na ko. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey day doon rek ak laabiire goo xam ne day jëm ci fitna yi nga xam ne moo xew fan yi ci sunu réew mi, ba nit ñi kenn la xelam dala tut, ñépp a tiit, ñépp a jaaxle, ku wax ak ku waxut. Fitna jooju nag, ni ñu ko sunu Boroom wattandikuloo ci Alquran, yonante bi leeral nu ko ci am njàngaleem, ba ci njàngaleem sëriñ bi, ci leen bëgg a laayante biir.
Ak itam sàkku ci ndawi réew mi yépp ñu dal, sàkku itam ci kilifa yi, moo xam kilifa yi diine yi la wala ci kilifa yi aada yi, ñu toog waxtaan ngir lijjanti jafe-jafe yi. Bokki jullit yi, am na ay aayay Alquran yu bari ak xadiis yonante bi yu bari yoo xam ne ñëw na di wattandikuloo fitna ak lépp luy sabab fitna mbaa muy woote jëme ci fitna. Li ci ñëw ci ay aaya Alquran ak i xadiis kenn xamul num toll. Fitna yi nga xam ne nag mooy xew ci sunu réew mii di Sénégal, te bis bu ne muy gën a tar ak mel ni luy gën a jëm ci kanam, nañ bàyyi xel ne lu am jeexit la ju rëy a rëy, am itam lu mën a yàq lu rëy a rëy ci nit ñi ak ci société bi ak ci xeet bi. Ngir fitna bu wàccee ci am réew, nekkul ne day yam rek ca ka nga xam ne moo tooñ dong, waaye sawaras fitna sa mën naa law ba daj réew ma yépp. Mi ngi mel ni daay gu tàkk ci ab àll rek. Bu fekkee ne sa kër daa sori daay ga, nga ne: "Ah, man kat sama yoon néew ci, naa toog," dogale woo ko, boo may tuut fa nga toog ci sa biir néeg fa la lay fekk. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu daana wax lu mel noonu. Daana wax ne fitna day fu ngeen ko mën a dégg ak lu mu sori sori, feek fayagut na ngeen xam ne muccagu leen. Dëgg la, suñ dëkk bi amagut ay yëngu-yëngu, waaye nag ñu bàyyi xel ne barab yu baree baree bari, gox yu baree baree bari ci Sénégal mi ngi yëngu ci fan yi. Nun ñii di wax nag dañ cee am responsabilité, ndax kullukum ra'in, hadis boobu yonente bi bi mu waxee ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee des na leen laaj la ngeen doon sàmm, naka ngeen ko sàmmee, kam ca njëkk a tudd mooy imaam. Kam ca njëkk a tudd mooy imaam. Kon mboolem aimma yi nga xam ne dañuy taxaw ci ay minbar, dañuy taxaw ci ay manabir, nañ xam ne am nañ responsabilité bu leen war ci lii, te mooy wax ca, artu ca. Loolu itam yëmut ci ñoom, day yegg ci mboolem koo xam ne amee na responsabilité. Yaakaar naa ci ajjuma yële ci ginnaaw rek waxtaane woon nañ lu mel noonu. Képp ku amee responsabilité rek, moo xam kilifa ak diine la, moo xam kilifa ak aada la, moo xam ba ci sax waajur yi nga xam ne dafa njaboote waa këram, donte waa këram rek lay cay waxal, la am kàttan mën a wax ak ñoom, war naa wax ak waa këram, yee leen ci mbir mi. Ki nga xam ne dafa jiite ab quartier war naa wax ak waa quartier am, waa koñam. Ki jiite ab département wala lu mën a doon, kooku itam war naa wax. Ki jiite aw yoon ak yoon wu mën a doon, kooku itam war naa wax. Ni ko sunu jàmbaar jii defee, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral. Dégg nañ ñu ne yónnee na ay ndaw ci ki nga xam ne mooy kilifa réew mi. Niñ ko waxee léegi, fitna sawara la soo xam ne bu tàkkee fu ne mën na faa yegg, te itam lor ja mën naa yegg ci ndaw, mën naa yegg ci mag, mën naa yegg ci góor, mën naa yegg ci jigéen. Loolu nag lañu sunu boroom di bàyyiloo xel ci Alquran ak di ñu ko wattandikuloo ci suuratul Anfaal aaya 25, di wax ne na ngeen wattandiku fitna, na ngeen wattandiku fitna. Ndax kat fitna bu musiba ñëwee, maanaam fitna bu fekkee ne dafa tàkk, bu demee ba suñu borom di andi mbugalam, du yam rek ca ña nga xam ne ñoo waraloon fitna ja, ñoo tooñoon ba waral fitna ja, waaye ñëpp lay laalaale. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ndax fa kullan axadna bi dambi, ku nekk kem bàkkaaram rek. Ki nga xam ne dafa tooñ, bu mbugalum suñu borom di wàcc ci kaw tooñ googee nga xam ne tooñ na ko ba fitna juddu, kooku suñu borom dina ko mbugal ci sababu bàkkaaram, te mooy sababu tooñaangeem. Ki nga xam ne nag tooñut, waaye dafa taxawoon di seetaan, maandu ca, noppi ca, waxu ca dara, jéemu ca dara, kooka itam suñu borom buy wàcce mbugalam dina ko ca laalaale ngir lan? Noppi gam ca noppi woon. Loolu mooy laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ay saxaabaam ne leen na ngeen muslu ci fitna, fitna ju feeñ ak ju nëbb. Dee leen muslu ci fitna, dee leen ñaan suñu borom musal leen ci fitna, moo xam fitna ju feeñ la wala fitna ju nëbbu la.
Bi mu ko waxee rek ci saase, saaba yi ñoom ñëpp daal di muslu suñu Borom, ñaan suñu Borom mu musal leen ci fitna ju feeñ ak ju nëbb. Yal nañu Yàlla musal ci mboolem xeeti fitna yi. Yal na Yàlla musal suñu réew mi ak mboolem réew yi jullit ñi ci lépp luy fitna ak lépp loo xam ne naka sudul noona la. Bu ko defee nag, ñi ngi woo mbooleem ndaw yi réew mi, ñi nga xam ne yëngu yi ci ñoom la ëppe, rawatina nag ña cay ay jullit. Ñu ngi leen di woo jëm ci aayab sunu Borom bii muy wax ci Suratul Baqara di aaya 108, ne: "Yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabicu xutuwaati shaytan innahu lakum aduwwun mubin." Sunu Borom mi ngi woote, nee na: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, ñëw leen dugg ci bunt bii nga xam ne mooy buntub jàmm, bunt bii nga xam ne mooy buntub lislaam tam, te lislaam mooy jàmm. Yéen ñépp nag laay woo ngeen dugg si ci bunt boobu, te bu leen topp mukk jéegoy saytaane yi, ndax saytaane dalay woo ci ab safaan étape par étape. Bu ko defee nag, jéego yooyu boo koy topp rek, man ngaa dugg foo xam ne fu dul noona la, ndax saytaane seenum noon la bu leer naññi. Wala tattabicu xutuwaati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ni ma ko waxee léegi, ñi ngi woo mbooleem kilifa yi diine yépp ci ñu toog waxtaan ci seen biir ba tënk ba nosu ci dara. Loolee ñu nos, ñu dem jébbal ko ki nga xam ne moo jiite réew mi. Kooka itam woo ñi nga xam ne ñoom la séqal, moo xam ñim séqal pouvoir bi la, moo xam ñim séqal ku jéggi la, ñu xool nu ñu waxtaanee problème yi réglé wu. Tañ xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te bu kenn toog ci ab ruqam di wax ne man sama yoon nekku ci, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Ku gis ci yéen lu dul noona, bu ko mënee dindi ci kàttanam, na ko dindi ci kàttanam. Problème yi am nag, jàpp nañ ne kenn rek moo ko mën a dindi ci kàttanam, ku dul moom wax rek la ca man. Ba ci kilifa yi diine yi wax dong lañ ci man, waaye njiitu réew mi dong moo ko mën a dindi. Moom nag, moom la Yàlla jiital teg ko ci suñ kanam diiru ay at. Loola di pouvoir boo xam ne suñ Borom moo ko ko tànnal. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Waaye nag na bàyyi xel ne suñ Borom moom mi nga xam ne moom la sooboon mu jox ko ko, mën na koo jëlewaat ci moom ci saa yu ko soobee. Wa tanzi'ul mulka man tasha. Suñ Borom mooy yëkkati ku ko soob, waaye mooy wàcce ku ko soob. Wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadika al xayr. Ci loxoom la lépp nekk moom suñ Borom. Innaka ala kulli shay'in qadir. Lépp la man itam, suñ Borom lépp la man. Maanaam suñ Borom lépp la man, mooy ki man lépp. Kon loolu ñu ngi koy fàttali ki nga xam ne moom lañ teg ci suñ kanam, te xam ne lii moom moo am kàttanu dindi ko ci loxoom. Genn kàddoom rek mënoon naa régler problème yépp. Kon nag na xam ne bu toogee ne cell di seetaan ak lu ko mën a waral ba réew mi tàkk, kenn du ko ci ëpp responsabilité. Yeneen kilifa yépp ay ci am responsabilité, imaam yépp ci am responsabilité. Képp koo xam ne suñu Borom jiital na la ci dara rek, am nga ci responsabilité. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ci yéen lu dul noona, bu ko mënee dindi ci loxoom, ci kàttanam, na ko dindi. Bu ko mënut ci làmmiñam, na ko jéem a dindi ci làmmiñam, wax, wax ku ne ko man. Bu ko mënut nag, mu naqarlu ko ci ab xolam. Bu ko defee nag, ñu xam ne bokk na ci yi nga xam ne mooy màndargam ab jullit ci jamonoy fitna, muy mu takkook ak maandu, takkook ak maandu ci mbir yépp nag. Maandu sa diggante ki nga xam ne yéen a dëppoo, bu fekkee lu aju ci politique la, nga maandu ci sa diggante ki nga xam ne yéen a bokk parti, waaye itam nga maandu sa diggante ki nga xam ne bokku leen parti. Maandu sa digganteeg sab xarit, waaye maandu itam ci sa digganteeg sab noon. Loolu nag, da nga koy def ngir ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy ngir xam ne jeng ak tooñ, loolu luy waral gàccaal la. Maanaam jeng ak tooñ, ku koy def na xam ne mi ngi def luy waral suñ Borom gàccaal, ndax suñ Borom du tooñ kenn, wala yazlimu rabbuka ahada, waaye itam buggul kuy tooñ. Wallahu la yuhibbu zalimin. Suñ Borom du tooñ, buggul kuy tooñ, te du far kuy tooñ. Ñaareel ba mooy nga am yaqiin bu wér ne maandu mooy sabab bi mën a desal aw xeet, mooy sabab bi nga xam ne moo mën a yëkkati aw xeet, mooy sabab bi nga xam ne moo mën a dimbali aw xeet. Ñetteel ba nag mooy nga maandu ngir jëfe ndigalul sun Boroom. Sunu Boroom dafa wax ci Suratul An'am, aya 152 na: "Wa ida qultum fa'dilu walaw kaana daa qurba."
Loolu ñiy àtte ak ñiy seede la ko wax. Mën naa gën a yaatu nag, waaye kenn jiitu leen te ñoom ñooñu. Suñ Borom nee na: yéen ñiy àtte ak yéen ñi nga xam ne dañ leen a woo ngir ngeen seede ña ñuy àtte, lépp lu ngeen di wax ca li ngeen di àtte mbaa ngeen koy wax ca li ngeen di seede, na ngeen ko wax ci maandu, ak doonte ka ngeen koy seedeel seen jegeñaale la. Daal di wax ci beneen barab ci suuratul Maida aaya 8 ne: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Nee na mbañeel goo xam ne da ngeen koo ëmbal nit, bum tax ngeen bañ a maanu ci moom. Nit kii kat sama adversaire la, nit kii kat bokkuñu fuñ féete, nit kii kat bokkuñu wàllu pas-pas, ba tax nga koy atte am loo cay maanaam loo cay ragal wala loo cay séntu ba tax ngay bañ a maanu. Loolu nee na suñ Borom nee na bu mu leen dal mukk. Daa tee teg ne na ngeen maanu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa, na ngeen maanu te xam ne maanu kat mooy li gën a jege ragal Yàlla. Daa tee tegaat nag ne wallahu xabirum bi ma taamaluun, te ngeen xam ne lépp lu ngeen di def suñ Borom xam na ko, lépp lu ngeen di def suñ Borom xam na ko. Kon mbokk yi, ñun lii suñu responsabilité la, moo tax ñu taxaw suñu taxawaay bii di ko wax. Faruñoo kii, faruñoo kee, dëgg rek lañ faral. Faruñoo pouvoir, faruñoo opposition, dëgg rek lañ faral. Kon yal na Yàlla atte dëgg ci diggante wuute yi nga xam ne moo am ba waral fitna yii. Yal na Yàlla indi dëgg ci coobareem, moom mi nga xam ne moo mën a gindi ku ko soob jëme ko ca yoon wa jub. Yal na gindi ñi nga xam ne ñoo séq mbir yi ban tegu ci dëgg ba lépp delluwaat ci jàmm. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te